Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey vendredi 13 septembre 2019, ñu ñëw ak yéen ci yéenekaay yi comme ni ngeen koy amee chaque jour. Moo koy seq ak Boucar Ndour Kor Mama, borom Jilaas, borom Mermoz, borom Mbeelo Ngij, doomu ndeyu Leyti Seen. Boucar Ndour, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal, rawatina mbokku internet Lutte TV yëpp, di leen ziar si ajuma bi, di baalu ñëpp ak di leen baal ak. Lamine, ni nga ko waxee rek, tey le vendredi 13 septembre 2019, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Ñëw ci yéenekaay yi, ànd ci ak ñi ñu ci doon àndal, muy MSD Prestige ak MSD Impact, di jaay ay oto, du loué, di jaay tamit ay pièces détachées. Yaakaar naa ne réew mi yëpp xam nañ leen, àdduna bi xam nañ leen, Boucar.
Réew mi yëpp xam nañ leen. Bira démb mu nga ba France, mu ngi may laaj numéro bi, mën na ko jënd foofu, jëndal foofu oto boo ñëw vacances. Lamine, di jaay oto, di loué oto, seeni oto ñu ko jëlee bitim réew, rawatina Canada, di ko andi fii, di ko jaay si ay njëg lu xéewale, Lamine. Waaye tam di def li nga xamante ne moo di location. Ku am soxla war a doxi dara, boo fa demee ñu àll oto wala ñu luy la oto, astafurlah, nga dem doxi say soxla, ñëpp si waat.
Du ci mën a ñàkk, dañuy jaay tamit ay pièces détachées.
Di jaay pièce détachée, MSD Impact la, Lamine, di jaay pièce détachée, maanaam pièce de rechange. Ku sa oto am problème pièce, ba fa demee ñu jaale pièce. Bu ñu amul pièce, defaral la commande bi, livre la ko dans 15 jours. Loolu yaakaar naa ne, Lamine, neex na.
Loolu am na solo. Ku soxla seen numéro téléphone, nan ngay def MSD Prestige ak MSD Impact?
Waaw, ñi féete Brésil, ku su mel ni Aliou Sarr wala Daouda Ngom, da ngay def +55 119 64 69 56 42. Fo bu dee Dakar fii nag, da ngay def +221 33 835 72 83.
Loolu mooy numéro MSD Prestige ak numéro MSD Impact. Ñu ñëw ci journal Sunu Lamb ak journal Record. Waaye nag journal Sunu Lamb tey li mu fësal dafa neex ba jéggi dayoo, ndax saison bi gars yi dañ doon wax nar naa doy waar lool ci VIP, waaye dafa mel ni wax jooju moom dafa mel ni dafa nar a waroo ak journal bi li mu xëy fësal, ndax xëy na fësal ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, fësal Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2, wan ñu Gris 2, Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne mooy Lac 2 ca suuf. Mu mel ni am na promoteur bu bees bu nekk ci combat yooyu noonu pour tëgg ko, Boucar Ndour.
Waaw, pour tëgg ko, Lamine, bu maanaam daal bu nit ñi di xool fii daal, am na ñuy xool fële. Fi mu toll ni nag, Modou Lo mi nga xamante nii tey mooy roi des arènes, nga xamante nii tey dañ ko doon wutal adversaire depuis boobu ba tey, am na promoteur ba nga xamante ni, Lamine, tey fas yéene naa génne xaalis bu bëree bëri bëri teg ko sur la table ngir Modou Lo bëre ki nga xamante nii tey moo di Boy Niang, di capacoli dëkk fële nga xamante ni, Lamine, moo di Pikine.
Ba léegi joxewuñu turu promoteur bi, waaye wax nañu fu mu dëkk, Pikine la dëkk. Yor naa numéro téléphone promoteur bi. Am na benn mbër ci mbër yi boo xamante ni jour bi mu koy woo gis naa ko, maanaam man ak mbër, benn mbër ci ñeenti mbër yi déggante nañ ak promoteur bi. Léegi Boucar, balaa ñoo ñëw ci combat yooyu, dañuy woo promoteur bi ci boppam, comme tungale di teew ñuy natt ci ëkk, ñu wax ak moom, nëbbal ko turam, ndax Olof Njaay nee na ku yoddu sa xët.
Ku yoddu sa xët, Lamine. Léegi rek pour andi éclaircissement daal, woo ko, Sénégal yëpp di dégg, xam ne am na ku ne si combat bi.
Aywa, ñu woo ko téléphone, Boucar.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1, 70 dërëm.
Allo.
Allo, waaw. Bëgg naa la, ci loo nekk?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, dañoo gis tey ci journal bi Sunu Làmb, ñu ne combat Tapha Tine Balla Gaye numéro 2, am na promoteur bu ci nekk, promoteur bu bees. Gris Bordeaux Lac de Guiers numéro 2 ak combat Modou Lo Boy Niang. Yan leeral nga ñu ci mën a andil, ñu nëbbal la sa tur, da yow yaay promoteur bi nga xamante ne yow yaa bëgg combat yi?
Waaw Lamine, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar. Di nuyu seen waa site boobu. Di gis liggéey bi ngeen di defar ci làmb, mu doon liggéey bu rafet.
Waxal baax.
Ma ni ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu
Waaw, ñu ngi lay fay, waaw.
Di nuyu seen waa site boobu. Di rafetlu seen liggéey ci làmb. Waaw, ñun Yàlla def nañu ay gan lañu ci làmb. Ren ñu bëgg a ñëw indi suñu contribution ci làmb ji. Yàlla def na nag yooyu nga tudd, ñoo ngi ciy dox ay jéego te ñoo ngi ciy waxtaan ak suñuy kilifa, te am na ci ay yenn mbër yoom te ne jot nañ ci waxtaan ak ñoom ba jox nañ ñu seeni kàddu, ba xam naa ni ci kàttanu Yàlla, bu ko Yàlla dogalee daal, dinañu finaliser ak ñoom ci biir semaine bii. Loolu daal bëgg nañ ko.
Léegi li ma bëgg a xam rek mooy Tapha Tine Balla Gaye numéro 2, ndax waa kër Balla Gaye 2 contacté nga leen?
Waaw, waa kër Balla Gaye 2 nag, fu mu nekk nii ñooy wut buntu pour dem pour waxtaan ak ñoom. Mais contacté guñ leen, ndax am nañ ñu ku ñu booleel ci ñoom, ci ay kilifa Balla. War nañ leen seeti pour toog pour waxtaan ak ñoom. Waaye Tapha Tine waxtaan na moom, moom féete na boor.
Yaa Tapha Tine féete na boor.
Waaw, féete na boor.
Yaakaar naa Gris Bordeaux Ama tamit bokk na ci combat yi nga bëggoon, waaye dafa mel ni Gris Bordeaux Lac moom ngay mujje.
Waaw, parce que boobu tamit daanaka bëggoon nañ ko lool. Waaye Yàlla mi dara tëwul. Xam nga mbër day toll foo xamante ne moom mooy utal boppam ki mu bëgg. Te làmb ji li koy yàq mooy moytante bi moo ko yàq. Te moytante bi nag, yàq bi mu ko yàq nag, bokk na ci li tax fu mu nekk nii làmb ji xaw a sooxe. Waaye bu ñu bàyyi woon bailleurs yi xool li leen neex, ñoom ñu tëgg loolu. Yaakaar naa ni kon làmb ji dina dépassé fii mu yëg si daal.
Léegi su ma la déggee mooy waa Fass bëgguñu combat boobu.
Waaw, bëgguñu ko.
Ñoom pare nañ pour Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, pare nañ ko, waaw.
Loolu lañ la wax.
Waaw, loolu lañ ma wax, waaw.
Modou Lo Boy Niang.
Waaw, boobu tamit kilifa gi ma àndal moom it ñoo ngi ciy dox ay jéego, ñoo ngi ciy waxtaan. Ba dinañ ci waxtaan ak ay kilifa Modou Lo. Waaw, dinañ ci waxtaan ak ay
Lan moo tax Modou Lo Boy Niang?
Mais Modou Lo Boy Niang combat la comme combat Ama Baldé Boy Ama Baldé Modou Lo nu mu nekkee combat, comme Lac de Guiers Modou Lo nu mu nekkee combat, comme Gris Bordeaux Modou Lo nu mu nekkee combat, comme Modou Lo Tapha Tine ni mu nekkee combat. Waaye tamit champion bi day toll foo xamante ne mooy xool ki ka neex bu bëri ak moom.
Moom dafa bëggul Balla Gaye wala Ama Baldé wala Tapha Tine.
Waaw, yéen Modou dégg ngeen ko, def na sortie. Nee na moog Balla Gaye du actualité. Moog Ama Baldé dégg ngeen ay waajuram luñ ci wax. Kon ñu jàpp ne tey ba léegi exclurul, nawul ne du bëre Boy Niang. Waaw, kon ñun jàpp nañ ne suñ ko doxee war nañu mën a am combat boobu.
Mais yaa ngi ci démarche yi waxtaan, am na benn camp boo ci jot a waxal?
Waaw, am na kilifa gi nga xamante ne kilifa gi ma ci àndal mi ngi ciy dox ay jéego pour muy ñaan làmb du xëy biir, day xëy xëy rek wasin. Kon dañoo nekk ay gan, li olof naan nit ki bu ñu xamee foo jëm te doo àgg. Da ngay yoot ba àgg fa nga jëm. Ñoo ngi yoot nag, ñoo ngi def pas à pas pour mën a atteindre suñu objectif daal.
Mais am na ci
Am nañ njort bu rafet te am nañ ci yaakaar ne am nañ ci yàqin ne lii ñu bëgg ci saison bi ren, incha Allahu rabbi, dinañ ci marqué suñu empreinte bu baax a baax, boobu bépp waa làmb ñëpp xam ne kat ci marqué na empreinte am ci làmb te ñëwuñu pour benn saison. Dañu ñëw li nga xamante ne suñu kilifa jot nañ fi jaar def ko fi. Wolof dañu ko yokkul yaa wàññi. Li fi suñuy kilifa def, ñu ñoo jéem a yokk loolu, xool ci ñoom liñ doon def, ñu jéem a yokk lañ doon def. Pour gën a mën a élargir affaire bi pour làmb mën a jëm ci kanam daal.
Ñaata journée nga bëgg a tëgg?
Waaw, bu ñu ko Yàlla mayee daal, bu ñu ko ñoo ngi ñaan Yàlla may ñu kàttan, bëgg nañ maximum daal six journées yu mag. Doon ay événementiel yu mag a mag ci lutte simple bi tamit bëgg nañ ci sept journée.
Sept journée.
Waaw, sept journée daal bëgg nañ ko.
Aywa Boucar Ndour, ñoo ko déggandoo. Dafa mel ni wax ja dëgg la. Journal sunu làmb li mu xëy fësal dëgg la. Am na promoteur bu ci nekk bëgg na combat yi. Wax na ni bëgg na combat Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang, bëgg na combat Tapha Tine ak Balla Gaye 2, bëgg na tamit combat Gris Bordeaux ak Lac 2. Waaye nag dégg nga ko ci ay biir waxam, nee na Gris Bordeaux Ama Baldé moo ko gënaloon, waaye dafa mel ni waa Fass Lac 2 lañ gën a pare pour bëre ak moom.
Waa Fass, Lamine, Lac 2 lañ gën a pare pour bëre ak moom, Lamine. Loolu noonu yaakaar naa ne bu ni ko waa ji waxee la rek, mais yaakaar naa ne même combat yi mu lim wala ñetti combat yi, Lamine, ay combat choc la ya nga xamante ni tey promoteur bu ko tëgg yaakaar naa ne di nga si am ndam. Moom mi nga xamante ni nag mébét na ko di ko waajal di si dox ay jéego, luñ duñ def dara rek loolu dul ñaanal ko mu antoog jàmm, mu sotteeg jàmm, parce que am na ñoo xamante ni nag, Lamine, combat yi bëgguñu ko. Am na ñoo xamante ni tey boo waxee ñu naan loolu du combat, loolu du combat, waaye Modou Lo nag tamit mënu fi nekk roi des arènes te du kooku wax ñu ne la du combat, parce que boo seetloo cercle VIP yëpp bëri na ak ñoom ba pare. Kon foo mu ñëw tamit xool boo yi nga xamante ni tey ay espoir lañ, mu bëri ak ñoom. Mais gars yi boo waxee ñu naan diw yeggul si diw, na liggéey ba yegaat, loolu amul si lamb. Lamb dabante la rek, nee nañ du maas, dabante la. Ku si nekk tey ay preuve nga doon def di bëri ak ay nit ñu lay may chance, ngay bëri ak ay mag ñu lay may ay chance ba nga yegg fi nga yegg. Moom tamit yegg na fi nga xamante ni tey mooy au sommet. Modou Lo tey il est au top, daa mën a gëstu rek bëreek ñi nekk si ginnaawam. Te yaakaar naa ne bëri naak ba laala nag Balla Gaye ñaari yoon, laale ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène, laale Lac de Guiers 2, laale Gris Bordeaux. Kon Tapha Tine, Boy Niang, Ama Baldé, ñetti ñi ñoo fi des ñoo xamante ni tey Modou Lo faa mu laale ak kenn la.
Ay combat yu bees la. Gris Bordeaux Lac de Guiers numéro 2 combat bu bees la, mosuñu bëree depuis ay années ngi nii ñu ngi wax seen combat ba léegi mënul taxaw. Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 dañoo laale woon mois de juin 2013, Balla Gaye daanoon ko. Yaakaar naa ne loolu tamit revanche la boo xamante ne dañ koy xaar. Waaye nag lii tamit combat jànq la, muy combat Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Promoteur bi daal mu ngi ci combat yooyu, waaye la ci gën a neex nee na bëgg naa tëgg yeneen sept journées yoo xamante ni bëri simple lay doon.
Yeneen sept journées yoo xamante ni, Lamine, bëri simple lay doon, parce que ku ne bëri doo tamit ne bëri simple, bëri simple. Nee na ne lamb ji bu ne woon école tey mën nañ ne bëri simple fu su mel ni Adrien Senghor ak Iba Mar tey ak Sénégal gi, ñoom ñooy université bi, champion yu bëri tey fa lañ jaar tey jàngee fa bëre lu wone fa seen bopp, ku su mel ne Reug Reug ak keneen ak keneen ak keneen. Lamine, yaakaar naa ne foofu tamit bu fa dutee baanaamam, amateurs yi dinañ ko gën a jox bopp te Ñu ngi koy ñaanal Lamine, pari boobu noonu mu réussir ko si jàmm ak salaam.
Bàyyiwul Ama Baldé tamit, ndax yaakaar naa ne ku tudd làmb da nga ci boole Ama Baldé, ndax bu feccee mu neex, bu bëree mu neex, te yaakaar naa ne li promoteur daf soxla daf koy def, muy feesal stade. Moom tamit bëgg na combat am, nee na la combat am ak Gris Bordeaux la bëggoon. Gris Bordeaux, waa Fass bëgguñu combat boobu noonu, waaye nee na Ama Bombardier dàqul combat boobu.
Ama Bombardier dàqul combat boobu, combat bu neex la tamit, mu nekk combat ba nga xamante ni tey rek Lamine, yaakaar naa ne ku ko tëgg tamit vraiment di yaakaar naa ne di nga si am réussite, parce que Bombardier tamit vraiment nekk na fi roi des arènes ñaari yoon, am na lu mu jot def si làmb. Kon Ama Baldé ku ko tëgg ngir mu mën a bëreek moom, loolu tamit yaakaar naa ne Lamine affiche bu neex a neex a neex la.
Dañuy ñaan Yàlla rek lépp sotti. Promoteur bu mën a tëgg nga tëgg, promoteur bu yëpp ñi fi nekkoon di tëgg grand combat, ñi ngi ñaan ñëpp ku ci nekk déwén nga am ay solution ba mën a tëgg lu mu dee dee deux journées yoo xamante ne ay combat yu mag la, waaye combat yu ndaw yi tamit duñ ko fàttee, ndax dina ci am solo lool. Moo tax Jamaïcain moom fas na yéene ubbi saison fële ca Gambie le 3 novembre diggante Xoyantaan ak Baye Mandione. Moo tax journal bi xëy na fësal lool.
Combat royal la Lamine, loolu fa lay xewee sa Gambie si diggante Baye Mandione doomu Caaro bi war a bëri kan ki nga xamante ni tey moo di roi des arènes bu Gambie, ñu koy wax Xoyantaan. Mu nekk journée bi nga xamante ni tey Jam Production moo ngi koy waajal depuis saison daaw nañ ko mën a waxee. Vraiment moom tamit ñu ko si ñaanal réussite si jàmm ak salaam Lamine.
Balla ñaame ak ki nga xamante ne mooy building, Jamaïcain tamit taxawal na ko ca journée boobu lay am. Waaye nag building bi dégg naa Gambie moom bu jógee ñëpp jóg, xale la boo xamante ni dafa bari mbooloo trop trop trop, mooy seen Siteu foofu.
Waaw, mooy seen Siteu foofu noonu, maanaam building daal Lamine, mu mel ni Jamaïcain daal journée bi nga xamante ni tey kii di roi des arènes bi nekk Xoyantaan ak Baye Mandione war ko bëri daal, daa mel ni da see ñambaas wala daf see raax combat yi nga xamante ni Lamine combat yu ama am solo, parce que journée tamit Lamine loolu moo koy assaisonné. Boo tëggee combat yu mag da nga siy dugal ay affiche yu neex yi nga xamante ni tey amateur yëpp dañuy sawar ngir ñëw seetaan si sa bés boobu noonu.
Bii tamit amateur yëpp dinañ sawar pour dem seetaani ko, muy Serigne Ndiaye numéro 2 ak Libidor del nag boo xamante ne nag maanaam ñay jongante ci Adrien Senghor ñoom ñoo ko war a bëre. Moo tax journal bi xëy def seetlu boobu noonu.
Waaw Lamine, journal bi xëy def seetlu boobu noonu mooy ni ma ko waxee woon sànq rek, maanaam Adrien Senghor nekk fa nga xamante ni Lamine maanaam temple savaru lamb la, maanaam dañ fay jàngee bëri, ay champion dañ fay juddoo. Mu mel ni nag tey ki nga xamante ni moo di Serigne Ndiaye 2 bu Fass, ñu gën ko xam si Moussa Ndiafat, ak Libidor ñoo fa war a ñoo fas yéene daje Lamine. Mais nag bii pa combat door lay doon, yaakaar naa ne Lamine loolu affiche bu neex la.
Affiche beneen bu neex, petit promoteur moo ko tëgg, nar a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy réparé ak Yankaw. Loolu tamit taxaw na, mu war a bokk ci première journée bu petit production, grand combat bu war a dox ci diggante Boy Yëmbal ak Xeeru Ngor numéro 2.
Waaw Lamine, petit promoteur la, ñun gën ko wala nga ne Ibou Sène rek. Borom ngoy Alioune Sylla ak Bambey, moom tamit moo génnaat foofu noonu. Yaakaar naa ne jamono ji nag Bambey liñ mën ni ñu ko mën a waxee rek toj na àll bi rajax, mais Dakar desoon nag mu nekk ab ndaw moom tamit vraiment di xoslu, di góorgóorlu, di yëngatu si làmb, ñu koy ñaanal réussite càmm si bésam boobu.
Du ci mën a ñàkk jëf soog a nekk tamit bëri nañ 14 combats ci saison 2018 2019 bi, am nañ ci 8 victoires, 6 défaites. Am na solo ci écurie bu ndaw mën a bëri lu tolloog 14 combats.
Waaw, mën a bëri lu tolloog 14 combats Lamine, am si lu tolloog 8 victoire, loolu tamit lu ama am solo la. Mu mel ne daal tey écurie daal affaire daal Lamine liggéey la rek. Écurie bu mag ak écurie bu ndaw amu si, ñu si nekk da ngay liggéey, def li nga war def, def say preuve, parce que lamb ji Lamine amatul naxante. Amatul naxante yooyu noonu, da ngay ñëw nekk si li nga nekk ngir mën a yegg fi nga bëgg a jëm.
Zos xam nga ko, borom dóor dóoraat, magu Garga Mbossé, moom bàyyi na làmb carrément, dëggal na ko ci journalu Record. Wax na tamit li nga xamante ne mooy ay regret, li nga xamante ne wax na ci réussite am, wax maanaam daal wax na ci lépp làmbam gannaaw ba mu ci duggee ba ni mu bàyyi.
Lamine, Zos moo nekk di wax daal, mu mel daal te jamono ji moom rétrospection la def rek, maanaam jaar-jaaram, li mu jot a jaar, li mu defoon fi, li mu dund dundam daal moom la jël rek Lamine résumé ko si biir journal bi nga xamante ni Lamine gis nga ko ni mu ko fësalee, maanaam li nga xamante ni tey mooy ay rëccu rëccoom, li mu rëccu si làmb, maanaam réussite am, li mu def ba tekk si làmb, waaye tamit jaar-jaar yi métti yi nga xamante ni tey ay wala jafe-jafe yu métti yi nga xamante ni tey Lamine jàkkonte ne ko si làmb, loolu yëpp Lamine Zos ñëw na si biir làmb ji.
Wax na ko ci biir journal Record, la veille de son combat contre Pape Sène tamit wax na ci lu bare bare bare. Nee na nag moom boobu ay bëtam moo doon métti ba jant bi sax mënu ko woon a xool, waaye nag Zos nag yaakaar naa ne ab jant neexul a xool de.
Waaw, jant neexul a xool, asikaam nag nga Apollo wala maanaam nga wanante, waaye loolu yëpp Lamine si xalima la suñu grand, suñu doyen Abou Ndour. Waaye Zos daal jàpp na ne daal wax na daal si yow xamante ni daal Lamine ay jaar-jaar la. Jaar-jaar nag des fois mu neex, des fois mu naqar, waaye Zos daal wax na si jaar-jaaram lu bëree bëri bëri si
Jaar-jaar yi ci gën a naqari nag mooy yu mujj yi, ndax tournoi wu TNT bokkoon na ci, jëlee ci trois défaites. Nee na sax, nee na am na sax sëñ boo xamante ne jëli woon na ci moom 9 millions.
Ndeysaan, gis nga ni mu ko mën a waxee rek Lamine, loolu Lamine yaakaar naa ne métti na lool lool lool, dugg si kalaaf jëlee si ñetti defet ba pare ñàkk si xaalis bu toll noonu, métti na lool. Waaye Zos daal lépp daal ku si bëgg lu la leer, boo dëggee boo jëndee Record Lamine di nga ko gis.
Ñu nuyu gars yi suivre luttetv.com, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye Italie, ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit G Doomu ndeyu Baara, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu laay bu def, duñ ko fàtte, petit promoteur. Du ma fàtte nag suñu xarit, suñu grand coach su Jabong ak Mohamed Ali Ndiaye, champion du monde. Di nuyu bu baax a baax groupe xew-xewu làmb ji, groupe Lutte TV, groupe Ndiaye Pro. Di nuyu tamit waa pencum làmb Gàmbi. Waaye nag du ñu fàtte groupe làmb boobu WhatsApp bu nga xamante ni àdduna bi yëpp, sénégalais fu waaye mën a nekk ci àdduna, ñi ci baree bari bokk nañ ci waa diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit tuuti yaay Sarr ak ki nga xamante ni mooy Omzo bu Garga ak Serigne Diour, du ma ko fàtte, ak Demba xarañ loo ngañ Demba bu xarañ loo.
Waaw Lamine, laay bu def borom Sandaga, vraiment ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu waa Sandaga yëpp, ku su mel ni Lam ak sama doom lay Seex Lam Star ak ki nga xamante ne moo di Seex Ndaw, sama doom yaay Baye Saliou, maa ngi koy nuyu. Di nuyu rek ki nga xamante ne moo di Leyti Sène, suñu grand, ñoo ngi koy nuyu. Di nuyu Mame Waly Sène, sama frère borom Ñaaxar Madou Sène cosmétique, maa ngi lay nuyu di lay ziar. Di nuyu ku su mel ni tey sama grand Baba Dione, Pa Jibi Sarr, temps yi moo ngi fi, borom Djibouti. Nee naa ko Djibouti moom amul làmb, mais Lamine, maa ngi nuyu ñëpp, ku su mel ni tey sama frère Modou Mbaye borom HLM, ku su mel ni Issa, maa ngi ko nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne moo di sama Thomas Bokar John, doom ndeyam ngoox. Képp kuy bëgg Lutte TV rek Lamine, maa ngi lay bëgg. Di bëgg waa France, ñoom grand El Hadj Ba, ñoom Ibrahima Diouf bu ordinateur, maa ngi koy bëggee bu baax a baax ak soxnaam.
Ñi ngi bëgg ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba.
Simlaay maa